Menacé yow noo génn léegi nag bul baa tourné. Am na yoo xam ne tey bu ñu génn bëggatee génn dañuy rendre compte. Parce que tey sunu xaalis ñu ngi ko yor ba pare doon def gëmmal door rëkkal door, te yooyu moom day jeex.
D'accord.
Jeex na ci mim réew.
D'accord.
Damay ñaan tam ñoom ñu fi jot a nekk nañu soulager ñi nekk prison yi nga xamante ni tey question politique moo taxoon ñu jàpp leen, ñu bàyyi leen ñu dem, parce que tam prison dafa metti te durant ñu fi nekk. Donc xam naa ci étape boobu la ñuy ñëw dem léegi. Du yàgg dinañ leen bàyyi, mais nag dundin bi ci prison bi dafa metti.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo. Dañuy dem rek ci nga xamante ni moom mooy Daouda Ngom, nekk sax l'oncle Ousmane Sonko, nekk ministre de l'environnement et de la transition écologique. Moom it aussi am na ñuy yëy di yàbbi.
Seetal bu appel amee nga jël ko, seetal bu appel demee nga jël.
D'accord, non, appel bu ñëwee dinañ ko déglu.
Ku ci bëgg a woote rek defal 77 376 31 52.
D'accord. D'accord.
Di encouragé waat tam ñi nekk ci gouvernement bi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal seen réussite bi nga xamante ni sunu borom teg na ay responsabilité seen loxo. Yàlla def lépp luñ ci téye rek sunu borom antal ko, lépp luñ ci téye rek ku ci jël benn poste rek Yàlla na la Yàlla kàttanal ba nga am ci réussite, Yàlla boo ci am gàcce tam.
Maman, dañuy desandi ci kooku. Nee nañ oncle Ousmane Sonko la, ñii sax ñu naan nee na ko bàndum lu mu nekk nijaayam. Ban jàngat nga am aussi ci loolu?
Xam ngeen gis nga li nga waxkatu lu ñaaw, lu ñaaw rek lay wax.
Waaw.
Nga fii gënoon na fee ñaaw.
Waaw.
Sa frère Marème Faye, ay rakkam, ay magam ñëpp nekk ci gouvernement, ku nekk nga am loo occupé. Macky Sall frère am, rakkam yeeg lépp nekk ci gouvernement bi. Li fii doxewul noonu. Toog muy dox, tëdd muy dox dafa jeex. Nañu bàyyi loolu. Fii compétence moom la ñu am taxawaay. Bu doon tey dañuy nobe par poste wala am bëgg-bëgg wala diw mooy xeex wala man damay xeex pour bu dee am na koo xam ne dafa defoon loolu ci boppam.
Par poste.
Moo tax ñenn yi dañ ma waaw lii poste nii waroon nga am poste, man liggéeyuma loolu, doxewuma noonu, damay liggéey pour xeex, pour Sénégal jubbantiku, pour ñu doxal muy jub, mais pas damay wax parce que dama ëllëg damaa bëgg dara.
Waaw. Jëm dëgg la.
Li ma nar a am te mu war a jot ci man, sunu borom moo ma koy may. Kon képp koo xam ne da nga doon dem wala da nga naan campagne pour ñu jox la poste, fii nekkul ay yaama neex ak dangaa dem campagne ak wala dangaa topp ci lii.
Waaw.
Moo tax ku fi dem ci campagne bi da nga dem de ton propre gré. Mais ku ci yaakaaroon, te man noonu laa ko xalaatee, nee naa ku yaakaar ne da ngay dem campagne après Ousmane Sonko daf la koy fayee, wax na ko sax ne nee na fii séddoo poste amu fi.
Am poste. Waaw.
Parce que Ousmane Sonko au moins moom dafa am clairvoyance, da lay wax loo xamante ni tey bu ëllëgee da nga ciy tëg bët, bokk ci ak bokk ci xeex.
Liggéey moo fi am.
Parce que bu doon loolu la kon sénégalais yëpp ku ne ñu jox la poste.
Waaw.
Kon bu ñu demee di xeex na ñëpp àndandoo xeex ba ñu am ci ndam. Ñëpp nag mënuñoo bokk, mais ñi bokkul nañu jàppale ñi nga xam ne ñi ngi yor poste, di leen dalal ci xel, di leen jàppale tam ci biir terrain, parce que sàcc yi nag dañoo bëri de.
Ah bon?
Waa ah sàcc yi dañoo bëri tamit.
Ba dañ ko war a leeral. Waaw.
Waa ñii nañ nekk ci ak moo tax ma ne la liggéey bi day doog a tàmbali, wax naa na ko. Ñi nekkoon ca biti tey ñoom ñoo nekk ci biir, ñi nekkoon ci biir nag te nekk ci biti seen loxo setul.
Waaw.
Kon nañ ñi nekk ci biir, ñi ñu ne ñun ñi nekk ñun ak ñoom ci biti, nañ leen lijjanti seet sunu alal réew fan la dugg.
D'accord. D'accord. Maman, loolu am na solo, mais dañuy desandi ci Ousmane Sonko. Naam, li nga xamante ni wax na ko démb ci moom lañ bëgg a liggéeyee. Je pense que ni ñoom bëgg nañ taxaw temm liggéey li nga xamante ni moom mooy réew mi, parce que moom la ñuy xaar ci ñoom. Dégg nga lu mu wax, nee na lundi incha allah ministre yi dinañ def seen passation de service ak ñi fi nekkoon. Naam, mu ne cumul de fonction dootu fi amati. Maanaam waaw, yor ñaari poste nekk.
Yor ñaari poste, nekk fii nekk fa ca des.
Waaw, nee na un mois la leen may ku képp ki nga xamante ni da nga nekk, waaw, fa nga dellu fa nga nekkoon.
Ku ne delloo fa nga nekkoon, keneen toog fa.
D'accord, ban jàngat aussi nga am ci li Ousmane Sonko wax?
Waaw, moo tax ma ne la Ousmane Sonko mooy ki gën ci ñun, moom la ñu Yàlla indil pour mu redresser Sénégal.
Waaw.
Il fallait que Yàlla def nii.
Waaw.
Tey liñ naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, donc dañu bokk benn objectif, benn xalaat.
Diomaye mooy Sonko.
Xam nga tey Ousmane Sonko moo waroon nekk président, tey Yàlla ëlbati ko. Tey amaana tey bu nekkoon ne Ousmane Sonko moo nekk président, dafa dañ naan dafa rancunier wala tey dafay xeex ak ñi fi nekkoon. Te sénégalais yi sax ñoo bëgg projet bi doxee nii, parce que am na ci loo xam ne bu ñu demee ba am na ñuy doxee, boo xasee ba nekk ci benn poste du yoon ngay fayeeku ñaari salaire.
Tout à fait.
Mais am na ñoo xam ñu ngi am diplôme bi nga am, war a toog fi nga war a toog.
Tout à fait.
Donc benn taat mënta occuper ñaari chaise, mënu nekk. Nga taat mënta war mbaam war fas, dangay toog ci benn rek. Loolu mooy dëgg. Yàlla dëgg la bëgg.
Munoo nekk ci kaw ba pare nekk ci suuf, loolu picc rek ko mën nekk ci saw sa xel nekk ci suuf. Te munoo présent ci ñaari parti yëpp à la fois, donc fenn rek nga mën a toog. Loolu moo tere woon Sénégal jeune bu fi liggéey am sa diplôme mënatoo woon dem carrément. Yaa ngi dégg, parce que da ngay gis koo xam day dem ba retraité, te gouvernement bii fi jóge nii, Macky Sall, loolu rek la fi def. Am na ñoo xam ne demoon nañ ba dellu retraite.
Tout à fait.
Ñoom Badio Camara, keneen ak keneen, conseil constitutionnel, armée, feneen ak. Da ngay gis tey général Moussa Fall, mais mag la. Kooku waroon na retraité bu yàgg, keneen ak keneen noonu. Gis nga, réew dafa soxla ay ndaw pour liggéey.
Tout à fait.
Mag ñi nañu dem retraité, ñu dem toog noppalu. Dund, lekk, naan, féexal seen yaram. Yaram dafa am jamono boo xam ne dootoo mën a dem. Deret sax am na fu muy toll, nu muy fonctionner sa cœur. Bu yàggee fonctionnement bi day yéex, cœur bi day battre bu yéex. Kon bu ñu waree dem retraite, nañu dem ci jàmm ak salaam, nañu leen seexal ñu retraité. Xale yi ñëw yi ñëw toog, parce que bu ñuy former Sénégal, neewuñ ne woon kenn dafa war a continuer éternellement. Looloo tax chaise buñ ko tegee, kii day toog, bu subaa kii toog, keneen toog. Nguur tam noonu la war a dem. Donc bu ñu jëlee ay mag teg leen fi parce que dañuy xeex ak ñi fi bëgg a toog, jàpp ay màgget yoo xam ne dañoo dem ba retraite, taajaat leen di def leen ay pion, mais ñoom la rek. Te xam naa ni seen folleeku moom jot na.
D'accord, yaakaar naa moment loolu am na solo, mais dañoo gis que Khady Diène Gaye mu nga xamante ni moom moo nekk ministre de la culture, nekk nga xamante ni moom mooy sport bi ak li nga xamante ni mu yor daal ñett ministère ci benn ministre, Ousmane Sonko def ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Li nga Ousmane Sonko, lu mu def rek man duma ci laaj, duma ci sax polémique.
Ñetti ministère yi mu jël def ko.
Xanaa déggoo wolof, dama ne le fait que ñuy jël ay ministères yu inutile, ay attaché ministre rek, ay conseiller ministre rek, am na ci yoo xam ne matu ko. Xeetu yàq xaalis ak xeetu récompenser ay nit la. Mooy nga ñoom liñ daan def, loolu la ñu yaakaar ni fi, te xam nañ ni sax defuñu loolu. Mais question de ñaaw làmmiñ la ak wax lu ñaaw, parce que ku gis lu jaadu di nga xam ne lii moo jaadu. Parce que sénégalais buñ Sénégal buñ ne dafa am crise tey, amul xaalis wala réew mi kat ñi fi nekkoon yàq nañ xaalis bi. Mais waruñ tam def ni ñu daan def, parce que dañu bëgg changement. Dañu bëgg réew mi changer, dañu bëgg jeunes yi occuper ay place. Dañu bëgg tey suñu ressources yi ñu am ñu yariñoo ko. Mais bu ñu demee ba def loolu, kenn am na compétence yor yenn ministères yi, mais dañ ko koy jox. C'est pas parce que dañ ko
Ñu bari naan loolu dafa diis ci moom.
Noo xam nga nit. Bët du yenn waaye xam na lu bopp
Waaw, parce que bëgg a yor sport, bëgg a yor culture, bëgg a yor jeunesse, waaw.
ñoom ci seen bopp Ba ñuy toog dañ doon pelloo di waxtaan, wéetoo ñoom seen biir di waxtaan. Nit ki nga xamante xool nañ ko ba jox ko la mu nekk rek, Yàlla du yenn jaam lu mu àttanu. Gi nga ci ndogalu suñu borom. Yàlla mosul yenn jaam lu mu àttanu. Gi nga bët du yenu mais xam na lu bopp àttan. Problème bi mooy Yàlla mooy fal nit, mooy folle, mooy set ku nekk la mu àttan. Tey Ousmane Sonko lii mu daj, exemple, am na ci ñoo xamante ne tey mënuñu ko yenu, tey mënuñ koo yenu suba sax ba koy boole suba ngoon. Kon am na loo xam ne mën-mën suñu borom la, mooy gis kenn nga xeeb ko ci jëmm, xeeb ko ci xel, mu àttan loo xam ne fukki nit àttan ko psychologiquement ak moralement.
D'accord maman, loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la.